Yi moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, nekk jàngat yu ama am solo, ay analyse yu pertinent yi nga xam ne nag moom Sa Ndiogou daan na koy amal si mbir mi. Coow loolu nga xam ne nag jib na, kii di Mansour Faye, ñu dégg ko mu def li nga xam ne nag moo di post, wala ngeen liir ko bokk, post bi nga xam ne nag daan na koy def jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko. Li mu wax nag moom leer na, mooy que ne daal premier ministre bi Ousmane Sonko lenn dong la bëgg teg ay mbiram, nu nga ko mën a defee nag baax na, waaye daal fexe ba moom li nga xam ne nag moo di administration bi moomeelu boppam. Mën nañ ne daal ndax bu demee ba nga xam ne daal mooy buum di buum bi, justice bi tamit noonu. Su ko defee nag mu door a teg ay système am, stratégie am, ba jël li nga xam ne nag moo di président bi si ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nuñ ko mën a leerale daal si ak tënk, moom Mansour Faye poste bu demee la daal di def gannaaw coow li nga xam ne nag am na fi, ñu interdit ko mu génn réew mi. Xëy na nag jàpp nañ ne mer jàpp na ko jamono bii, ba tax nag heure bu tourné daf li nga xam ne moo di poste jëmale ko si gouvernement bi. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne daat nay doy waar lool. Dégg ngeen analyse yu am solo, jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou amal na ko si mbir mi. Moom Mansour Faye, jamono bii nuy wax ak yéen, mënul génn réewum Sénégal, dañ ko interdit génn réewum Sénégal. Ana lan moo ko waral? Lan moo tax mënul génn réewum Sénégal? Loolu lépp nag du yàgg dara, dinañ ci am ay leeral, ndax buñ la interdit nga génn réew mi rek bàyyi la noonu, il faut nag ñu xam ana lan moo ko waral, ndax dañu jàpp ko ne moom dafa bokk si ñuy jël alalu réew mi wala déet. Lu si mën di xew rek, mbir yi dina leer. Mu ngi noonu, Assemblée nationale daat na taxawal ab commission ngir déglu ki nga xam ne nag moo di député Moustapha Diop mi nga xam ne nag dañoo war a dindi mbalaanu kiiraayam. Moom Moustapha Diop mi nga xam ne nag dafa am lanteeg yoon, tax nag ñu bëgg a dindi li nga xam ne nag moo di mbalaanu kiiraayam ngir man koo topp. Mu nekk ay mbir yu doy waar, du ñàkk dina si ñëw ci xibaar yu guddi yi, dañ koo yaatal, waaye tamit daal leen koy gën a faram fàcceel.